Le 29 mai à l'Arène nationale, Diaw Production moo woote. Diaw Production, borom Ndakaaru, l'homme de Sandaga. Diaw passe partout la ñu koy wax, le fédérateur, l'enfant chéri de Baol, le natif de Touba, l'homme mystérieux de Mbacké. Première édition drapeau ACIS, Association des commerçants et industriels du Sénégal, ci taxawaayu président Khadim Silla. Mbokk yi, grand combat bi war a dox ci diggante Mamor doomu Faas ak Caat bu Waalo. Waaye mbokk yi, combat spécial bi war a dox ci diggante Ñang Baalo numéro 2 ak Thiéli. Combat boobu, mbokk yi, la Diaw Production jël daal di koy tuddee nag Naar Ñaan, DG Family Business. Ci bés boobu, mbokk yi, fils de Aldo dina fa jàkkaarloo ak général bu Pikine, Mass Bantamba ak 1 giga, ak yeneen 6 combats préliminaires ci bésu le 29 mai. Mbokk yi, sponsor leaderu événement bi nag du kenn ku dul LCS ak TNT Group. Team KG ci bés bi la bokk ak waa ACIS. Ci le 29 mai ak Diaw Production, ku ñëw Arène nationale xam ne ndaanaa ne yegsi ne.
Ki ngeen di bëral xam ngeen ko de.
Ñu dool la ci ne ko. Saafi nee na. Moustapha bi gaañ daw jéeg. Te nekk jogo. Ñu ngi koy jaale. Man ngay waxal de.
Ñu lay waxal, mais bu ngeen ko jaalee nag.
Ma Matar ànd ak ay seer.
Mais bu ngeen ko jaalee nag.
Ma wax la benn secret, macha Allah, Matar dafa nekk mbër mu am kóllëre. Matar mi bëre ba tey, bi muy xale ba tey, ñi lay àndal ñii. Matar ndugul ba nekk daal di changé ay xarit. Maanaam pour muy téléphone sax, téléphone booy lay jël wuyu ci. Pour nga jox ko téléphone booy boo woo fi taax ko, boo ko ne Matar laa bëgg, mu la même tuuti maanaam jox ko. Kon tey ji te bu ko nekkoon changé xarit wala mu changé àndandoo, parce que mel na ni mbër war a mel, macha Allah.
Mais Garga 2 la ko seqal de.
Man ngay waxal de. Loo woowaay gàtt gàtt dëgg-dëgg war dëgg ñu ci siin saa fi nga waxal. Loo ma tontu ma tontu la ko te du ma génn gaam, te ci biir gaam laay wax ak yow.
Garga 2 laa la wax.
Bu un bi sax di kon taxaw du taxaw. Man ngay waxal de. Il est temps région de Thiès li ñu am ci li ñu war am ci làmb dañu koy jël, incha Allah rabbana.
Mais xam nga ne Garga 2 du moroomu ambulance bu.
Wàññil cinq combats nga xam ne Garga comme songalool mun laa daan.
Mais man mënul songale ki.
Non, man ngay waxal de. Man ngay waxal de. Ñaari baat laa lay wax. Incha Allah rab bu ci Yàlla yóbbee jàmm, loxo dina dem gémmi te ànd akub tib.
Nga ne comme songul.
Comme songalool du la daan.
Mais am na caxabal bu garaaw.
Waaw, baax na ba booba.
Daan na ay champion de.
Oho, mais Matar bu sowee doon du bëri Garga. Matar daanul ay jaaykatu PMI wala mu daan dawal wala mu daan ay Jakarta man. Ay mbër la daan ba tax mu bëri Garga. Te bu doon Garga tamit, Matar laas bi mu nekk dafa yàgg. Ku cour cardas bi mu nekk nii bi mu fi war a jógee yàgg na. Heure waroon na fekk ñaa Matar ak Sa Thiès wala Matar ak Balla Gaye wala Matar ak Boy Niang, parce que moytu bi moo bari. Moytu bi moo bari, mais booy bi sax lii nekkul sax ci plan de carrière am.
Mais yow lan ngay wax waa Thiès? Parce que comme ni ma ko waxee sànq, lamb affaire gox la. Ku jóg sa waa gox ñoo la war a soutenir. Ñi nga xamante ne dañuy war a ñëw yéeg ci tribune yi, ñu ñëw yéeg ci tribune yi. Ñu war a dagg bi jënd bolog yi, ñu jënd bolog yi. Ñu war a louer kaar yi, ñu louer kaar yi. Ñooñu yow ban appel nga leen di lancer?
Waaw, d'une part xam nga man dem à tout moment saa bu ma waxee ne day xuloo, fekk xuloo ma. Autorité yi nekk Thiès nan bàyyi complexe bi. Tey ji su Modou Lo amee combat nga may ko 5 millions te dëkk Thiès, su Balla Gaye amee combat nga may ko 5 millions te mu dëkk Thiès. Matar bu amee combat day ñëw jàppal sa kër ba sonn, mais au dernier moment ci ngay soog a réagir. Nan bàyyi loolu, parce que mënuñu fexe ba Matar mi dëkkul Thiès, ni jàppale Balla Gaye dëkk Thiès, ni jàppale Boy Niang dëkk Thiès. Nañ bàyyi complexe boobu. Kii drapeau Thiès lay représenté. Balla am na li mu am ba pare, Modou Lo am na li mu am ba pare, mais kii amagul dara. Matar booy yi da la am ñii la ñoo ko jox ay 100 francs, ay 200. Matar ñii la am ñii, te boobu ba léegi saa boo dikkee yaa ngi ko fekk ci biir booy yi. Kon nañ bàyyi loolu. Mbër soo nekkee moom na nga koy jàppal te Yàlla rek tax, bañ xool ci moom benn intérêt. Nan jàppale booy te Yàlla rek tax. Suxlu mbër nag lang ak moom mi bëri daan ngay rek moo ca gën. Te bu làmb jaa bu ndikkee waa Kees bu ñu nekkee làmb gi dañ xam ne Matar mii àndul ak gone. Man ngay waxal de. Barke alxuraanu karim, je pèse bien mes mots. Combat bi ñor nañ trop. Mu ne
Modou moo koy andi de, gis nañ ko muy contact ak moom, contact yu metti ak Franc Goro Sock.
Xam nga la répétition est pédagogique. Dama ne la répétition est pédagogique. Ñooñu nga lim ñooñu ñëpp ñin daan kan la ci Matar bi mënul daan?
Ñi kan daan?
Ñum lim moom ñan lan daan ñoo xam ne Matar mënul leen a daan?
Laaj nañ la ko.
Laaj day am soble mbaa poobar mbaa kaane man ngay wax.
Def ci laaj ak soble.
Waaw, mooy lan? Dama lay wax ñaari baat. Ñun dañu xaw am benn tardement ci làmb tuuti. Xam nga mooy lan? Ñun dañu décoaliser ci làmb waa Thiès, jël lépp yemale ko biir Dakar. Tey ji grand contre petit booy nañ doon wax, war nañu ko yaatal si biir def ko. Tey ji ñu jël Franc jox ko Boy Jaxaw, jël ki nga xam tey ji mooy Eumeu Sène Junior jox ko Pamboy bi R100, jël ki nga xam tey ji mooy Serigne Ndiaye bu Faat jox ko building.
Bu décentralisé lamb ji benn un mois, ñu xam ne ndaanaan yaa ngi fii.
Ndaanaan yaa ngi Thiès.
Dakar, Dakar bul ak bul sàcc film bi. Dakar fa la caméra yi, fa la lépp ne. Yéen ngeen jàppal seen mbëri bopp yéen. Di laaj di ma ne man ngay waxal sànq, yaa ngi sa ñaxal boobu naa ko booy Modou Lo ko indi. Modou Lo bon tegoon tëggi paquet tàngal basin mi mar du for. Man ngay waxal. Damaa xam ba xam ne jëlee Modou Lo équipe nationale bañ biñ koy jox paas. Man ngay waxal, man personne ne me paye mon café. Damaa fekke démb, fekke tey, kenn nettalu ma dara ci làmb. Yéen nag Dakar, bu leen neexee ngeen jël seen i mbër, laaj leen yenn question yu baax yi, ñun ngeen sañaxal ñu ci biir. Sànq maa ngi dégg ngeen sañaxal Matar naan ko ay Modou Lo kii ne, mais Modou Lo mbër la. Modou Lo licence bi mu dagg moom la ambulance mi dagg, kii dagg ko, laay ko te dagg ko, keneen kenn dagg ko, ci càq mi dagg ko.
Nous sommes Sañaxal, loo tuddee Sañaxal?
Ma ne nous sommes tous au même pied d'égalité.
Loo tuddee Sañaxal laa?
Booy far da ngay far ak waa Farafeñe, man ngay waxal.
Non, loo tuddee Sañaxal?
Ah.
Sañaxal loo ko tuddee?
Mooy nga tax nga ne ko booy Modou Lo la indi, man maa indi booy bi su boobaa. Accord kay jeex na. Moo tax bi ngeen laaj, man laaj dem soble mbaa pawar mbaa kaani, ñun dun ay seer ki làmb gi lan bokk. Matar àndul ak ay doxandéem. Pambay mii magam amul fu mu tëggul ki làmb ji. Arène la ni jàmme gi, keneen ak keneen noonu. Am ñoo xam ne leen jox wàllu contact bi, ñii wàllu xeex bi, ñii wàllu mystique, mais ñii wàllu mental.
Yow luñ la jox?
Ah.
Yow autorité yi laa bëgg nga gérer ko. Ñu dagg béy indi ka.
Weesuwul. Nee naa la sànq, man personne ne me paye mon café. Autorité yi man damay mën a place pour wax ak ñoom, parce que man dama bureau kenn. Dëggoo ma de, autorité yi damay am place maanaam pour sawar wax ak ñoom. Dëggoo ma la, nan bàyyi su Modou Lo amee combat ñu may ko 5 millions, Boy Niang amee combat ñu may ko 5 millions. Tey ji Matar bu war a bëre wala Boy Jaxaw mii ñu leen woo am problème pour jot leen, nan jàppale booy, complexe baaxul.
Loolu am na solo.
Man ginaar gi nekk Thiès moo ma gënal nag ba nekk Amérique, parce que Thiès laa am.
Jërëjëf, kontaan nañ ci yow. Boy Jaxaw, loo ci yokk?
Waaw, ginnaaw bañ sant Yàlla, julli si Yonent bi rek, dañuy sant suñu ñaari waajur bu baax, di kontaan tamit si lii quoi, parce que jotaay bi am na solo trop. Dañuy ñaan Yàlla rek Yàlla suturaal ñu le 11 incha Allah, parce que combat bi bañ ko dalee préparé yàgg na. Kon donc dernier réglage dong moo des. Kii leen dong lañ koy ñaanal, Yàlla na ko Yàlla fay xolam bu bés waa. Waaw, loolu dong laa koy ñaanal, du ma ko ñaanal leneen, ndax xam naa si lu nekk xolam ak baax gi mu baax ak Serigne Touba. Te incha Allahu rabi dina daan Garga 2 jël bu rëy, waaw, incha Allah.
Aywa, lan ngay mujjee wax Garga 2? Jàkkaarloo, lan ngay mujjee wax?
Man li ma koy mujjee wax mooy lan préparé da xam ne xale bu Thiès waa ngi ñëw. Nee nga aw may mboq di nga xam ne am naa mboq pire, waaw.
Aywa, kilifa gi am wooteel ñi ngay.
Ñoo ngi nuyu bu baax a baax téléspectateurs yi, di am mbégte bu baax teew fii dend ak ki nga xam ne rek moo di Matar Mbaye, te am ci bu baax a baax yaakaar ci yaatal bi nga xam ne rek écurie bi yaatal na ko. Su ma gisee le champion Boy Jaxaw, geesu gis le champion Cere Caq, Aydara Karara, Safi, su ma fi nekkee di lim champion yu bari ñoo ngi ci ginnaaw. Ki may njëkk a woo di Mambay mii toog, kenn mënu ko ci champion bi toog, lu ne mënal na ko champion bi. Mambay, yow laay njëkk a woo, ñàkkoo dara, macha Allah, wallahi alazim, lu ne mënal nga ko ki nga xam ni moo di Matar Mbaye. Te nag ñun doomi Cees lañu, rawatina nag ñu dëkk TK, ragaluñu loolu. Ma ni gars yi TK la ñu dëkk, TK la ñu dëkk. Ayca, di woo ki nga xam ne rek moo di Doudou Diouf, di doomu Thiès, di doomu TK, nekk ca États-Unis. Doudou Diouf, maa ngi lay woo nga jàppale ki nga xam ne moo di sa champion, bu daanee yaa am ndam. Di woo ki nga xam ne rek moo di Mouhamed Ndiaye, di doomu Medina Fall, di romb fii TK weekend bu jot. Mouhamed Ndiaye, ñoo ngi lay woo nga jàppale ki nga xam ne rek moo di sunu champion bii di ambulance. Di woo ki nga xam ne rek moo di Habib Niang. Habib Niang di doomu zone nord, dëkk ci Jaxaaw, di responsable politique. Habib Niang, ñoo ngi lay woo nga jàpp ci combat bi bu baax a baax a baax, ndax bu sunu champion bii di ambulance amee ndam, Thiès moo am ndam, waaye rawatina zone nord moo am ndam. Di woo ki nga xam ne rek moo di Cheikh Ndoye. Cheikh Ndoye di doomu Ngent, yàgg a jàppale cere càq mi toog. Teyit maa ngi lay woo nga jàppale Matar Mbaye ambulance, Yàlla may ko ndam, ñu indi ko fii. Bala ñuy dugg taxi kaw Ngent la ñuy jaar, feetoo ak yow, ñëw fii ci penc mi, ñëw fii ci jàkkay taxi kaw, feetoo ko Cees kaay ñëpp génn. Di woo ki nga xam ne rek moo di Baylaay Fall. Baylaay Fall kenn du moom, mënoon naa bàyyi rek Saafi woo Baylaay, mais Baylaay day kenn ci man, di kenn ci Saafi, borom ETT, borom Jamal TV. Baylaay, tàllal nañ la sunuy loxo, écurie bi tàllal na la seeni loxo pour nga jàppale ki nga xam ne rek moo di Matar Mbaye, ki nga xam ne rek moo di ambulance.
Sa rak, sa champion. Di woo Mao Fall, Fall Topo. Mao Fall di doomu Kër Cheikh. Président Mbaxaan, ñoo ngi lay woo. Waa Taaxi Kaw ñoo ngi lay woo, waa Thiès ñoo ngi lay woo. Nga jàpp ci li nga xam ne rek moo di combat bi. Ñu jël ndam li ci kanamu Garga 2. Di woo ki nga xam ne moo di Mouhamadou Lamine Massaly, di président UNR, Union pour une nouvelle république. Massaly, le grand champion, mi ngi nii toog à ma droite, mi ngi lay woo pour nga jàpp ci combat bi. Woo ki nga xam ne moo di Lamine Gassama, di opérateur économique. Lamine, man maa ngi lay woo. Damay jëlale ki nga xam ne moo di ambulance. Man maa lay woo nga jàpp ci billet yi, jàpp ci t-shirt yi, jàpp ci kaar yi, jàpp ci supporters yi, ndox ak lépp. Lamine, ñoo ngi lay woo. Habib Kane mi nga xam ni social kenn mënu ko ci. Habib Kane mi nga xam ni moo jiite Radar, di réseau d'appui pour le développement de Thiès. Mayoro Wade, doomi Kër Mam El Hadj, ñoo ngi lay woo bu baax a baax. Di woo Papi Dieye, éleveur bu mag bi, ñoo ngi lay woo. Di tëj nag ci ki nga xam ni moo di président AIBD, kooku di Habib Kane. Boo gisee ma tëj ko, Ablaye Dieye, autant pour moi. Soo gisee ma mujjee ko, Ablaye Dieye day doomi taaxi kaw. Boo ñëwee fii ci seen d'avion, seen kër a ngi foofu. Ablaye Dieye di doomu Bayal. Kon rek mbokki téléspectateurs yi, yaakaar naa ni woote bi su ma fi nekkee di woote du ma jeexal. Baye Daan Ndooy bu kër Seyib Ndooy, waxuñu la ngay indee mango de. Supporters yi soxla la ñuy mango, waaye kaar yi la ñu soxla, billet yi la ñu soxla, lépp la ñu soxla ngir Matar Mbaye am ndam. Fat Sané bu Ngent la Lion, ndeysaan, bu Félix Antoine Diome, jërëjëf. Di woo képp koo xam ne rek Magay Booy, ndeysaan, gaa ñaa ngi wax. Di woo ki nga xam ne rek moo di Birame Souleye Diop, di maire zone nord, maître Ousmane Diagne di maire zone est, ki nga xam ne moo di docteur Jiite di maire zone ouest. Ñoom ñëpp, docteur Ndiaye, monsieur le ministre mi nga xam ne moo jiite kullu artisan, ñoo ngi lay woo. Kon rek Lamine, kaddu gaa ngoog, ma delloo la ko rek, di wax rek ni yàlla nañu yàlla may ndam. Ñu fas yéenee feetoo. Fu ñuy feetoo, gars yi? Fu ñuy feetoo? Ñun teekaa la ñu dëkk. Ayca.
Le 29 mai à l'arène nationale, Diaw Production moo woote. Diaw Production, borom Ndakaaru, l'homme de Sandaga. Diaw passe partout la ñu koy wax, le fédérateur, l'enfant chéri de Baol, le natif de Touba, l'homme mystérieux de Mbacké. Première édition drapeau ACIS, Association des commerçants et industriels du Sénégal, ci taxawaayu président Khadim Silla. Mbokk yi, grand combat bi war a dox ci diggante Mamor doomu Faas ak Caat bu Waalo. Waaye mbokk yi, combat spécial bi war a dox ci diggante Ñang Baalo numéro 2 ak Thiéli. Combat boobu, mbokk yi, la Diaw Production jël daal di koy tuddee nag Naar Ñaan, DG Family Business. Ci bés boobu, mbokk yi, fils de Aldo dina fa jàkkaarloo ak général bu Pikine, Mass Bantamba ak 1 giga, ak yeneen 6 combats préliminaires ci bésu le 29 mai. Mbokk yi, sponsor leaderu événement bi nag du kenn ku dul LCS ak TNT Group. Team KG ci bés bi la bokk ak waa ACIS. Ci le 29 mai ak Diaw Production, ku ñëw arène nationale xam ne ndaanaa ne yegsi ne.